Saison bi, départ saison bi, xalaatul bëriwaat ci fin saison bi, nu muy dalee mbër, mettiwaay ba ci ñàkk jàppale.
Des fois tamit moom di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam si combat bii ni muy jëm, parce que nit ku ñàkk ki ñaan la. Waaw, mbër la, may mbër. Nangul na ma ni mën naa, man tamit dama koy nangul ne ni moom tamit champion la comme man. Waaw, des fois tamit encadrement écurie, staff da koy def. Parce que comme tey écurie bu produire benn mbër bu mag, kooku bu demee ba yegg au sommet, dañoo war a jëlaat yeneen ay relève di leen préparer pour jàppale leen.
Jàppale leen.
Dëgg la.
Mais tey ñoom ñëpp buñ leen toogee di leen seetaan, ñenn ñi bëri na. Man sama génération yi nga xam ne dañoo nekk Rock Énergie, ñi si bëri ñàkk combat, ñenn ñi moo tax ñi bàyyi bëre, ñi dem defi ji leneen, parce que àdduna bul nangu perte ñaar, perte sa vie seen ndax sport. Sport bi fayu la. Hein? Xam nga loolu day métti. Nga concentré wu, bàyyi sa lépp ndax làmb. Làmb fayu la. Taala kii nu mu ko waxee, Taala Gaynde nu mu ko waxee, mais làmb dafa toll moment boo xam ne ni dafa am link bu nekk si biir.
Daa am mafia de.
Mafia dafa am boo yoo xam ne ni yow leer na la nit ñi buñ leen joxee Pape Socé da leen di lekk stade, mais duñ ko jox combat, dañ koy dem jox boo yooyu noonu. Man tamit ba ma bëree ba léegi noonu laa même problème mu combat.
Mais est-ce que du xeex yu métti yi?
Yow kañ nga gëj a bëre?
Man daaw.
Waaw.
Presque un an.
Waaw.
Mais Pape Socé, mbër day am métier.
Waay.
Pape Socé mu ngi métier.
Waaw, non, man moom sant Yàlla, alhamdulilah, parce que man mbër yi yenn jafe-jafe yu bëri yu ñuy am nag, man awuma ko.
Ok, yu mel nan?
Man daanaka lu si ëpp man maay fayal sam bopp saal, te samay combat tamit damay jënd billet, mais gars yi nag dañ may jàppale, am naa nag ñi may jàppale.
Papa Sow moom dee na ci say combat.
Non, Papa Sow moom kooku sama père la, sama lépp la, wax dëgg Yàlla, di ko nuyu au passage, di nuyuwaale Modou Lo ak kii, mais.
Non, dinañ ñëw ci Modou Lo. Bëgg ngeen nuyoo trop yéen waa Rock Énergie.
Non, mais foog ñu nuyoo, suñuy grand frère lañ te suñuy kii lañ tamit, suñuy frère lañ, foog ñi mën a kii su ñoom. Non, jaxasewu ma la, mais moom daanaka lu si bëri moom Papa Sow day waxtaan ak man. Pape Socé, bul bàyyi sa métier, concentré wul sa métier nii ak nii. Bu ma amee combat, des fois dina ma woo ne ma emploi temps bi lii ak lii la, lii ak lii. Man boo xoolee sax samay début làmb dafa métti woon, parce que expérience aw ma ko woon. Man jàppoon naa ne ni boo yeewul 4 heures du matin, dem entraînement, 10 heures nga dem salle, ngoon nga demaat contact, boo fa jógee nga dem boxe, doo mbër. Man esprit boobu laa doon doxee.
Loolu day saturé sa yaram.
Jàppoon na ni làmb yëfu jihaat la. Man dama daan am combat ngemb ba pare, sama yaram ji day doon bañ.
Ndax lan?
Ndax entraînement, coono yu ma ko doon teg. Papa Sow nag ba ma ko njëkkee fréquenté, ma am combat, dafa ma woo ba ma ñëw, mu seetaat ma may bëre, mu woo ma, mu ne ma: "Booy ndaanaan nga, yow noo tudd?" Ma ne ko: "Man Pape Socé." Après nag ñu commencé dem salle boobu, mi ngi waajal mook Ama Balde. Léegi nag temps en temps man dama daan jénn sax di dem xew, daf may woo na ma: "Foo nekk?" Maa ngi nii toog buntu salle di la xaar. Billaahi wallahi, mu am lu bëri lu mu travaillé si man, am lu mu dindi si man. Tey boo xoolee sax yenn expérience yu mu am si làmb, à cause que ni moom la. Combat boobu benn séance la ma entraînement lu benn séance.
Séquence.
Barki Rasulullah, ba ma demee dama yennu kii, dama yennu adversaire bi métti Iba Mar, billahi. Mais ba ma njemboo pare, man damaa taxaw may leen tey xanaa Yàlla bañ a ñëw, bu asamaan si doon wàcc sax damay daan, parce que boobu sama yaram sentir naa si loo xam ne ni mooy loolu.
Dëgg la. Da nga ànd ak détermination.
Voilà. Te xam nga des fois yenn booy mbër yu bëri ànd ak ay mbër yu mag wala nit ku xam sport dafa am importance. Des fois genre galaa yi nii dañ lay jàpp si àll bi.
Jaw de.
Ah jaw, genre galaa yi dañ lay jàpp si àll bi, ne la Ne la noo kaa ñu voyage sam benn paa ñu fële.
Ndaanaan la de. Dëgg la, c'est vrai.
Nga topp foofu, ngeen jóge foofu, keneen boolewaat la keneen, dootoo amati jotu entraînement te Oto yi day tas sa yaram.
Doo am temps, bilaay, doo am temps. Waaw, dootoo da lay tas.
Mais boo xamee koo xam ne ni xam na sport, mu cadré la. Man Papa Sow daf may xool rek, mu ne ma état bi fii ak fii la toll, yokkal lii wala bàyyi lii, defal nii, defal naa.
Te loolu c'est très important.
Te psychologiquement dalay tese xool ndax ñëw nga wala ñëwoo.
Ba xam mental baa ngi fii wala.
Non, déggoo ma, kooku Yàlla na ko Yàlla defaral jàmm.
Yàlla fay ko xolom.
Nit ku baax la papa.
Yàlla may ko gudd fan.
Mais xaalis sa waay bàyyam faaw mu baax.
Gudd fan ak wér gu yaram. Man Papa Sow damay partageante ak moom lu leneen lu bokkut ak sax ak làmb, ba si sama cadre liggéey, sama vie, si lu bëri.
Amiin.
Dimanche bii nii rek foofu laa newoon.
Dégg naa kay kër ga bu ñuy sóor kilo léegi ñaar la ñuy sóor.
Non, foofu sama kër la.
Boo fa jaaree mooy loolu.
Moom sama frère la te sama lépp la. Ba muy bëre saa ak Siteu, barki Seydina Mohamed, geste yooyu noonu daf ma choqué ba léegi. Billaahi wallaahi, daf ma naan dama sama néeg bërëb sàngam teg naa fa temps, wala dama sama kër, sama doom dina la jox lii ak lii. Parce que man tey dafa lu ma ko loo xam ne nii lu ko nit mu ne kii, mais man chaque jour fa laay gisee rek dama naan kii sama grand la. Bu dee succès la ba mu koy am, aw ma ko. Lu mu am aw ma ko. Fu mu musa dem si àddunaam dew ma fa. Kon kii nag foog ma tarbiw ko. Tarbiw bi mooy lan? Fulla, fayda, respect, déggal ko te bañ a dugg si ay détails yoo xam ne ni saa yu la déggee rek moom day danaan
Mooy nga déggal ko rek.
Am gàcce.
booy bi daf ma bett.
Ok, maanaam nit day am kilifa.
Ay bagage am sax, billaahi, dama ko daan jëli ji sax, mu jox ma ay numéro, ma daan récupérer bagage yi. Xam nga lan la may wax? Bàyyi ko sa maalu moto wala nga dem kër ga, néeg bu la neex nga dugal ko fa. Am si man confiance boobu.
Kon daal Papa Sow participé na ci sa carrière quoi.
Non, bu baax. Fi ma ba may fi ma fekkoon foofu, sama làmb métti woon na trop. Mais boo xoolee waatee sama retour, man dama entraîné ba dog dog, toog 4 ans xaw ma 3 ans bëréwuma, tombe corona bi dugg si.
Maanaam Papa dalaa seppi. Waaw, boobu laa lay romb di laaj soose foo ne, nga naan maa ngi ci tunnel yi.
Manaan la maa ngi si tunnel yi, mais gis nga ba ma jénnee si tunnel yi.
Papa Sow la defaraat. Teg ci kaw làmb.
Non, déggoo ma, daf may woo ne ma defal lii, defal lii, bàyyi lii, lii bu ko def, lii boo ko defee da ngay chuter, lii boo ko defee da ngay nii. Te nu ma ko waxee, saa yu ma xaawee ëppal rek damay sentir loolu. Te bu ma ko nee sama yaram fii mooy mais mu ne ma defal lii, motul lii, bàyyi lii, defal lii ak lii. Te tamit nit kuy sonn si yow di la conseiller si loolu, kooku dafa bëgg. Man làmb, képp ku ma siy jàppale pour ma am si avancement, kooku dama koy def jamaa, def ko or. Parce que làmb dafa métti.
Trop.
Làmb boo si échecgee dëgg, mun nga perte sax sa vie, sa àdduna. Sa àdduna mun na see yàqu.
Voilà, den fa ñëwaat. Jaw fara dégg nga li ñaari xale yi wax.
C'est vrai de.
Tey boo ko doon jàngataat ci seen carrière, Talla wax na jafe-jafe yi mooy da ngay, pardon, da ngay am combat di jaay ticket pare. Naka la sportif mën a pare amal promoteur bi ko tëgg xaalis?
Wax naa la ko sànq samay début kàddu. Nee naa la carrément tey mbër bu tollee fi day soxla ku ko épaulé, ku ko jàppale.
Dëgg la.
Wax naa la sànq, mënuñu ñoom bëgg a nekk seen bopp, bëgg a nekk di lijjanti ay billets lu kenn xamul loolu. Noo tëgg tamaak wokkatu moom mënta ànd.
Déedéet.
Déedéet, mënta ànd vraiment.
Maa la wax loolu. Ñaari boor dañ koy tëggee waaye wokkatu xaju ca de.
Noonu la demee. Ba tax na daal ñoom instant bi li ñu war a def, ku ci am métier, métier mën nga ko fonk nag, wax dëgg Yàlla, ndax mbër day am métier.
Dëgg la.
Mais tey làmb kese mënul dem.
Dëgg la.
Làmb kese kese ak ñoom âge bi ñu toll, parce que mënuñu fu ñu toll di tàllal seen loxo. Loolu moom mënta na loolu moom maanaam.
Gor moom.
Waaw, ku am jom sax du def loolu.
Dëgg la.
Li ñu def daal mooy nañu boole seen métier ak entraînement yi. Lu ñu am ci seen métier nañ ko def ci seen bopp, seen bopp. Mais par rapport ak maanaam tey mbër yi nga xamante dañuy jël combat, ñu leen di jox ay billets par la force, loolu pour man mbër mi la neex. Pour man quoi, mbër mi la neex. Ndax nag Waaw, ndax nag maanaam tey bëre du force galaay.
Waaw, dama faral di wax. Déedéet.
Bëre du force. Nit ku ne tey maanaam sa koñ war nga góorgóorlu ba am lu mu gàtt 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 5 minutes yoo xamante ni war nga leen mën a jaral maanaam lenn li.
Est-ce que du yittey mbër mi ci biir koñ?
Moom laa lay expliquer nii. Moo tax may la faaw ñoom ñu am ñu leen di jàppale, ndax mbër bu ndaw dafa metti.
Dëgg la.
Ñi seen reer rek dafa metti.
Ba dana mel ni Biram Penda.
Xam nga ne kii
boo niinee ci biir néeg bi mu lekk la.
Xam nga ne taala mi reeram.
Waaw.
Ah, ay jooy rek la.
Waaw, maa la wax loolu de.
Ah, Pape Sow.
Pape de day lekk cere 600.
Waa léegi.
400 fonde di ko boole tey wëri hamburger gum ci tey.
Waa léegi Waa léegi ñii nag buñ amul ñoom ku leen jàppale, fan lañ jëm?
Waaw.
Nañ waxante dëgg, day metti.
Day metti.
Xanaa amoo seen carrière nii, maanaam lenteur bi mu am loolu la rek.
Dëgg la.
Ñii waruñ toog un an te duñ bëre.
Déedéet, non, 6 mois sax war.
Moom laa lay wax, ñii tey lu mu gàtt gàtt maanaam saison bi war nañ ci bëre trois combats toog xaar. Ay mbëru ndaw lañ.
Te muy dëgg.
Mais juste loolu li koy waral mooy léeg-léeg nag nga dal ci yenn promoteur yoo xamante ni forcément dañ lay sëf ay billets. Xam nga ñu lay sëf ay billets parce que sponsor yi demeewul noonu.
Ok, bariwul.
Bariwul.
Wala amaguñ ko.
Amaguñu ko déjà, non, dañ ko amul.
Waaw.
Dañ ko amul.
Te ñoom bu ñu bëggee maanaam yëkkati seen xaalis jox booy yi, te booy yi duñu leen maanaam indil ay billets comme revenu, day metti. Man jaar naa ci promoteur, tëgg naa ay journée, xam naa li ci nekk.
Licence ba bëgg naa ñu renouveler war ko.
Non, dafa metti, dafa metti.
Torop.
Waaw, moo tax toor bi du ma ko jox promoteur yi. Wax dëgg Yàlla, yow en tant que mbër, promoteur ñëw na ne la ay billet ngi nii, mbaa doo bëre. Yow bu la leeree ne mën nga ko, jëlal. Bu la leeree ne mënoo ko, Bàyyi ko fa.
Bul jël.
Billaay, am naa ci cas nii may waxe comme Ousin Production, am na booy bi ma ko boole loon, booy bi ne ko mën naa jaay tant ci ay bloc. Ousin yëkkati bloc yi jox ko, mais booy bi li mu waxoon defu ci dara.
Ñaari bolok, benn bolok sax mënu ko.
Waa léegi, te loolu nag soo ko defee benn promoteur fii tey, promoteur yëpp a xamante. Tey boo ko defee benn promoteur, promoteur boobu dina ne ah, mbër mi nangam ak nangam, kenn dootu la tëgg. Li gën nag mooy nga bàyyi ba jekk ko, heure boo ko jekkoo ñu jox la combat nga bëri, ndax bëre moom lu ak loo ci mën de galaay du force.
Déedéet.
Déedéet.
Maa la wax loolu.
Yow xale nga, entraîné nga daa sonaana.
Maa la wax loolu.
Mais tamit nekkul tamit tey promoteur yëpp ñoom ñooy joxe ay billets.
Déedéet, du ñëpp.
Waaw, du ñëpp. Man xam naa ci ñoo xamante ne buñ la tëggee yëkkati sa avance jox la, ñoom maanaam dañoo wàccoog yow.
Waaw, baax na ca.
Waaw, man gis naa ci. Mais tamit promoteur yooyu da fekk ñu am ay sponsor, am ñu leen épaulé. Mais bu fekkee tey promoteur yu ndaw yi la, non, ay billets Non, ay billets dong, ay billets dong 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 la ñuy yaakaar pour génn ci.
Bu mel ni yow.
Wala soit benn parrain boo xam te léegi gis nga réew mi, parrainage yi demeetul noonu.
Def may sponsor, yow naa la sponsorisé.
Waaw.
Question bii nag may indiwaat ba tey ci waa Parcelles yi rek lay doon, mooy Pape Socé ak Talla. Ñu.